Mu ngoog, donc Poste One la ñu àndal ci Yeewu Leen bi ak yow Omar Mbaye Garmi. Tey ginnaaw keroog dañoo juumoon, dañuy ñëwaat ci jaar-jaaru jàmbaar joojule di Ñaasa Meng.
Waaw, kooku nag xam naa moom la ñuy dëgmal. Waaye commentaire bi yoon dama koy bàyyi ak sama soppe Pape Anne moo koy def. Ci diine ak politique. Ndax politique war na mën a yàq sa diine, wala sa diine war na politique mën na ko war na ko mën a sànkare. Kooku nag sa loxo laa koy teg, mu dem nag ci élément bi. Na biir.
Ndeysaan Muhammadu Rasulullah yeey aji ñaasa yàlla na gis ak Muhammadu Rasulullah ku ñu bind yaa tax Muhammad.
Garmi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di xam ni bés bi sa bésa, ndax yow xam nga ni sa digganteeg Ñaasa, defe naa ni àddina yëpp xam nañ ko. Ñaasa nekkoon nit ku baax a baax a baax, doon mag ci kër gi, nekk taawu ndeyam ak baayam, jiite woon nag ay rakam ci yoon wu juba juba jub, nekkoon nit koo xam ni dafa uufoon njaboot, doonoon nit ku am valeur, nit ku am personnalité, nit ku dëggu. Ñaasa bëggul woon ci hypocrisie dara. Ñaasa nit la woon koo xam ni ku mu àndal dimbali na la, ku mu àndal dimbali na la. Nit la woon boo xam ni ku mu àndal doo ko jéppi, ndax lu ngeen teg muy projet du ca yées, du ca yées mukk. Mouvement bu mu mës a bokk, xalaat yu rafet ya ci moom lay jóge, loolu Yàlla seede na ko. Ba ci mouvement bi nga xam ni moo ko yoral boppam, dugg ci politique, politique bi Pape Diop nekkoon leader am, jéppiwu ko, ndax def na ci li mu ci war a def ba mission am jeex. Waaye Yàlla nag bu soxlaa ñëpp ñàkk. Garmi daal tey jii daal sama xol dafa tooy loolu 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 loolu. Waaye Ñaasa daa xamal ni ndeyam gërëm na ko, te baayam it gërëm na ko, te ñun ñii di ay rakkam gërëm nañ ko, wéetal nañu loolu. Ñaasa mën naa ni Gueule Tapée ba mu daj tey siir ku ko fi jàng moo la ko jàngal. Te li may wax, Gueule Tapée xam nañ ko fii ba Fongolimbi ba Casamance, ci diine sax lañ ko gën a xamee. Moo tax bi mu duggee ci politique bi mu ne man du ma yàq sama jikko ndax politique, di def politique ak éthique, def ko defin bu rafet. Kooku mooy Ñaasa Mbay.
Mu ngoog, fàttali ki nga xamee ni mooy Ñaasa Baye Souley, Ñaasa Mame Mayaare ndar ndar bi. Keroog def nañ ci commentaire, waaye ni mu jiitale woon diine, donte mu ngi doon politique, loolu moo tax mu am mooy wu rafet keroog bi nga xamee ni génn na àddina.
Woykatu arab bi daf ko waxoon. Dafa wax ni ñi ma bàyyi daañu ma fàttaliku, ndax mbaax gi ma nekkee woon ak ñoom. Waaye itam ak diina ju set ju sell ji. Sa yazkuru ni xaw mi iza jadda jidduhum wa fii laylati zalmai yuftaxadul badru. Xam nga politicien bu mag bi, xam nga kan la?
Kan la?
Seydina Muhammad.
Daan politique.
Moo dàq politique ñépp moom Rasulullah.
Eh waay.
Waaye ca ngoram nga moom Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Ca yitteem gu kawe ga moom Rasulullah. Ca comprendre ga àdduna moom Seydina Muhammad. Waaye ca fonk ga doomu aadama.
Ak dëggu gi mu sàlloo woon.
Waaye ak dëggum ga.
Ngor ga mu àndaloon.
Ak dëggu ga.
Wallaahi.
Ndax maandu la ko la mu waxoon waay ja. Ndax am na ku maandu, mu ne ko man may maandu.
Eh waay.
Maandu mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon politicien bu nekk war na maandu. War na fonk kàddoom it nag. Ndax wax butéel la boo xam ne bu xasee ba toj, kenn dootu ko defaraat.
Ba tey dëggooy ñëw.
Inna zujaajata kasruha la yuzhabu. Ma waykatu arab bi ne wazinil kalaama, nit na ngay peser sa wax.
Macha Allah.
Xam nga ndaw si li mu wax léegi, ku amoon diini la. Am diini nag teewul nekk politicien.
Wallaahi.
Waaye jamonoy dem ba yàqulu si naa leen waxoon ne zahaba zamanu xaqiqatan bi tabassurin.
Loolu mooy
Jamono dem na, ni nga xamee ne jamono dem na mooy ci settantal. Ña ñu yaakaar ñu war a wax dëgg waxatuñu ko léegi. Mooy seeni ngoray dem, seeni diina dem. Waaye Adja Ñaase mii day, lii ñu ko seedeel, malaaka yi bind nañu ko.
Jël na ay jikko ci
Jël na kon jël tey recevoir na leer yoo xam ni Alaaj Mamadou Mbaye Garmi day moo demoon ci sa kër. Ñu seedeel la fa loo xam ni ah, leer gaa ngi nii.
Mu ngoog.
Mooy l'islam ci full la mësi dox. Nit war na sàmm deram, sàmm ngoram, ba ëllëg sa njaboot bu ñu génnee kenn du ne ajam.
Xanaa rek di la wax ne daal Baye Cheikh, ki ma xamale woon moom mooy Ajaratu Daba Souran seen loobe Yacine ñaan. Ñoom ñaar ñëpp wuy ji nañu.
Ndeysaan.
Moo tax daal ndekki ñun ñëpp dañuy dee.
Wallaay dañuy dem de.
Fii daal ndekki kenn du fi des.
Te ñaari kër la, Alaaj Mamadou, Alaaj Mamadou. Ñaari kër la te ñaar yooyu kenn ko moom. Te ñaar yëpp yaa ngi ci nag.
Benn bi la ñu njëkkee, beneen kër ga fa la ñuy mujjee. Xam nga ban la? Kër gii di àdduna ak beneen kër gu ñuy wax bàmmeel. Beneen kër gu ñuy wax bàmmeel. Defaguñu àllaaxira. Bàmmeel nag daañu fa yàgg. Waaye ku say jëf baax, say mbir baax, dañuy branché aljana ci sa biir bàmmeel. Mooy ña nga xam ne dee nañu, ñu def ni dee nañu.
Climatiseur yu baax ci biir bàmmeel bi.
Yàlla nee na sama gars yi am na ci ñoo xam ni ba tey ñu ngi dox ay mission, ba tey maa ngi leen di xéewale.
La ilaha illallah.
Mooy sama gars yi méngoo woon ak man. Fa ñu jëm ragaluñu fa. Waaye fii ñu bàyyi day jàquñu fi. Alaa inna awliya allahi ñoom laa xawfun alayhim. Waaye wala hum yaxzanuuna.
Kon ñun ñëpp ay politiciens la ñu, bu ñu bëggee am yiw ak mbaax fa yàlla, te ñoo sàlloo politique ci di def lu baax rek ci àdduna, di julli, di woor, di saraxe, di maandu.
Xam nga alaaj Pape, politique bi gën a baax tey man nekkuma ci lu neex yàlla, nekk ci lu bon, nekkuma ci lu jub. Ngay fexe di wax ak man, di def ak man, am loo jax ba ma génn ci loolu ñëw ci njub. Mais politique nga ma.
Wallaahi, wallaahi.
Waay, lii foor na.
Man kay lenn rek laa ci teg. Li ma ci jàng daal mooy del def ci bàmmeel bi wala ñu laa def ci bàmmeel bi.
Sëriñ Fall waxoon na ko bi mu ne cay àdduna, cay bàmmeel, cay yàlla. Ñu ne ko waaw, cay yàlla. Mu ne yàlla boo ko toppee mu topp la, boo ko toppul mu topp la, te nga koo topp bala mu lay topp.
Wallaay.
Mu ne cay àdduna, mu ni àdduna boo ko waree mu war la, boo ko warul mu war la, waaye te nga ko war bala mu lay war. Waaye mu ni cay bàmmeel, mu ni bàmmeel boo ci defee ñu def la ci, boo ci deful ñu def la ci, te nga cee def bala ñu la ciy def.
Wallaay, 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 cey sama góor ga. Eumeuth Mbaye Garmi, bu weesoo Ñaasa Meng moomu, ba nga ñëwee ci suba waxoon nga ñu ni dina am pàttali gu ndaw goo xam ne di nga ko def ci Ndongo Lo. Bu ñu fàttali ko 16 janvier la woon ba ren 16 janvier 2015, Ndongo Lo itam nekkoon koo xamee ni kenn fàttewu ko.
Mu nekkoon koo xam ne clé demam nga bett nañu lool. Waaye dem programme la. Na ko nit ñi bàyyi xel. Dafa am heure boo xam ne bile bu jotee kenn mënu ci dara. Dem rek la. Waaye nag bàyyi fi dara nag moo am solo. Gàtt fan amul solo de. Bàyyi fa dara moo am solo. Te nit du gàtt fan, ay jëfam ñooy gàtt fan. Ndongo Lo nag ba léegi ñu ngi koo fàttali. Loolu moo lay wane daal ay jëfam gàttul fan. Xanaa daal ñu ñaanal ko nag yàlla.
Yàlla
ko ci àjjana yu kawe. Waaye ñàkk nañ koo xam ne kii ba léegi talent bi am na ñoo xam ne mi ngi leen di baat.
Wallaahi, wallaahi.
Am na ñoo xam ne ba léegi dabuñu ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Ñu mosal leen tuuti rek ci loo xamee ni bàyyi na ko fii tey jii ñu koy fàttaliku ci yeewu leen beeg El Hadj Mon Mbaye Garmi ni ñu koy defee àjjuma bu jot. 16 janvier la woon, tey jii di 16 janvier 2015, ñu koy fàttaliku ci Télévision Futurs Médias.
Ba mel ni soodaan du lee ma la yee. Bu bëggee yaay ba mel ni Ousmane Camara yile waaw. Ku bëgg yaay ba mel ni Assane Seexu yàlla yaa ngi waaw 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 yee. Ku bëgg yaay ba mel ni Roone waa. Ku bëgg yaay ba mel ni Ousseynou Seexu yàlla yaa ngi ale.
Ndongo Lo la ñuy fàttaliku nañu kon ñaar, ajot Ñaasa Mbeng ak ki nga xam ne ni moo di Ndongo Lo. Noonu rek la ko El Hadj Man Mbaye Garmi di defee àjjuma bu jot ci yeewu leen bi. Fi mu tollu tembe nag ñu ngi gërëmati ñëpp, ndax 9h31 mooy doog a jot. Soppey oustaz Pape Hann ak docteur Massamba Gueye, Alaaji Babacar Diallo la tudd, baayu Baye Cheikh maamu Dadi, nee na mu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Maa ngi koy ziar.
Ok, ñu ngi jot bataaxalam léegi, message am plutôt, ñu ngi koy nuyu. Fàttewuñu tam doomu Pikine bu mag bi, kokoy Fademba Diop la Linguère.
Kooku nag moo Kooku nag moo génn fii.
Mbaye Garmi. Ah, moo def lii.
Ah oui.
Ah, tey Fademba ñuy na ma de, ñëw na ci yow de.
Mais nag ci doy waar.
Waaw.
Téléphoné Amadou Mbaye Garmi jaaral ma jaar mu.
Noonu la mel ak ñëpp. Noonu la mel ak ñëpp. Noonu la mel ak góor ñi, mel ko ak jigéen ñi.
Lii foor na de.
Xaritu ñëpp la.
Fademba daal dëgg-dëgg mbay nañ cey dëgmal nag. Daanaan yépp dee leen dem ci Fademba.
Voilà.
Bah oui.
Fademba Diop la Linguère, ñu ngi koy nuyu bu baax.